Lu ma mësul joxe lay bëgg a joxe. Lu ma loo xam ne yàgg nañ koo laaj lool te mësuma koo joxe, moom lay bëgg a joxe nii. Mësuma koo joxe, Yàlla xam na ko. Waaw, vérifier leen émission yi. Li may bëgg a wax mooy kër goo xam ne dafa am rab, wala kër goo xam ne dañ faa def ab liggéey, wala kër goo xam ne dafa am ay jafe-jafe te nga bëgg loola toj jeex tàkk set wicc, loolu laay bëgg a joxe. Dangaa jënd ab terrain ñu def fa liggéey boo xam ne mënoo fexe ba tabax ko, wala loo fa tàmbali mu yàqu, wala terrain boo xam ne nee nañ la boo fa dëkkee dee, wala suuf soo xam ne nee nañ fii dafa am boroom ku fi dëkk dee, wala loo fa tabax mu toj ko, wala kër goo xam ne dafa am rab, wala kër goo xam ne dañ faa sotti ab liggéey ba kenn mënta jubóog moroomam, wala kër goo xam ne liggéey nañ la fa ba naawtal la fa mënatoo faa dugg, wala kër goo xam ne am na gàllankoor, moo xam gàllankoorub saayir, moo xam gàllankoorub baatin, wala kër goo xam ne sax dafa am saytaane su fa nekk, maanaam nit koo xam ne moom moo nekk ci kër ga kenn mënta jubóog kenn ndax moom. Gis nga am na ñoo xam ne ci kër ñoo raw rabu kër, am na ñoo xam ne ñoo raw saytaane ci kër, am na ñoo xam ne ñoo raw jinne ci kër, am na ñoo xam ne ñoo raw njabar ci kër. Ay nit lañ doon yu am ñaari nopp te kër guñ nekk kenn du fa jubóog moroomam. Am na ñoo xam ne kër guñ nekk Yàlla xam na ne avant ñu fay nekk kër ga ñëpp benn lañ woon, ñëpp a juboo woon, ñëpp a doon waxtaan, ñëpp a doon bokk di lekkandoo di añandoo. Waaye bis ba ñu nee jaax ca kër ga, ca la kër ga noppee am jàmm. Njël la xaaj na, kenn ku nekk yaa ngay ber ca sa ruq di togg. Buñ xëyee ku ne gàddu pañeem dem marché, kenn toogatul ak sa moroom di waxtaan, ku ne yaa ngi tëju ci sa néeg, kenn du nuyoo ak sa moroom, xew wu am kenn du ko yëgal sa moroom, lu kenn yëg ña ca des duñ ko yëg. Koo laaj ku génn nga laaj ko ne ko ana waa kër ga, ana diw, mënu laa wax ci lu mu nekk. Fekk dafa am ku dugg ca kër ga koo xam ne moom moo jaxase waa kër ga. Loolu am na ci kër yi, am na ci kër yi, am na ci société yi, am na ci entreprise yi. Waaw, Amady, léeg-léeg nga gis benn entreprise boo xam ne ñëppay juboo, ñëppay ànd doon benn. Waaw, ñu am fa benn diw, comme li ma mbokk yi ñaanoon ba sañatuma jël benn exemple bu négatif ci sama jëmm, waaye benn ndaw ko ndaa dugg ci entreprise ba, ñu gis entreprise ba commencé jaxasoo, wala ñu am directeur bu saytaane, parce que am na directeur yu saytaane nag, am na directeur yoo xam ne entreprise bu ñu jiite ñëppay xuloo parce que dañuy fenqali nit ñi. Am na directeur yoo xam ne bala ñoo am jàmm gis seeni employé di xuloo ko xeex di jàppante, ndax seen pouvoir ci lay yokke. Am na directeur yoo xam ne entreprise bu ñu jiite tas ko. Waaw, am na soxna yoo xam ne ku leen takk kër goo leen dugal ñu tas ko. Waaw, am na goro yoo xam ne kër gu ñu dugg tas ko. Waaw, am na mag ak rakk yoo xam ne kër gu ñu nekk tas ko. Waaw, des fois day am nga xam ne kër gi coow li yépp diw la rek, kenn du ko ñemee wax ci famille bi nag, waaye ñëpp danañ xam ne coow li diw la. Diw moomu nag day doon ko ca saf sàpp koo xam ne kenn mënta seppi loxoom ca yëf yi. Waaw, waaye nag li may bëgg a wax, képp kër guñ ko def, Yàlla xam na ne lu fa nekkoon di gàllankoor, moo xam muy rab, moo xam muy jinne, moo xam muy seytaane, moo xam muy ab liggéey, moo xam muy ak njabar wala nit ak i noppam, moom bu soobee suñu borom di ngeen tàggalikoo ak moom. Waaw, di ngeen tàggalikoo ak moom ba noppi kër ga seytaane dootu fa dugg. Waaw, ku fa sotteete ak njabarit, maanaam boo koy dugal ci kër gi muy toj, kenn dootu fa mën a liggéeyate kenn, lépp lu bon it dootu dugg ci kër ga. Te it dana néew it am néew génn ca kër ga, feebar buy wàlle it du dugg ca kër ga. Ba ci terrain boo tabaxagul, lii may bëgg a wax mën nga ko def. Ba ci kër goo xam ne tabax nga ko R+100 sax mën nga ko faa def. Waaye nag sartub lii ma lay bëgg a wax nga mën koo def. Léegi nag bëgg nga kër gi mucc, demal ci digg kër gi, ak nuñ ko mën a tabaxe rek, demal ci digg kër gi. Waaw, boo demee ci digg kër gi, bu dee karo la toj ko, bu dee ab perong la tojal, bu dee suuf la gasal ba tey. Waaye daal gasal am pax ba mu xóot ci digg kër gi, au milieu. Waaw, léegi nag boo gasee ba mu xóot, jëlal suuf sa féete woon kaw. Boo gasee ba mu léegi nag kon boo gasee ci digg kër gi ba mu xóot, nga jël suuf sa féete woon ca suufa suuf nga ber ko. Déglul bu baax li ma lay wax.
Suuf sa féete woon ca biir a biir, ca suufa suuf, ber ko benn côté. Nga jël suuf sa fare woon kaw, nga def ko ca biir, nga def ko ca biir pax ma. Suuf sa féete woon biir, nga def ko ca kaw, dal di jàng ayatul kursi yi juróom-ñaari yoon, mu di 7 fois.
Numéro RFM 33 849 16 40 moom xanaa xam ngeen ko.
Boo ko jàngee ba noppi nag, ci ngay soog a sotti suuf sa fare woon ca biir a biir pax ma, nga sotti ko ca kaw, dal di maasale. Bu dee karo la nga karowaat, bu dee perong la perongaatal, dëraatal, defal lu la neex. Waaw. Léegi nag boo defee noonu ba noppi, jëlal kayit wala lu la neex nga bind falaxi ak naasi. Waaye falaxi ak naasi bi aaya bu nekk, maanaam aaya bu nekk ci sóoratu falaxi, da ngay bind albito 49 fois. Albito bi noo koy bind? Da ngay bind alif laam, alif laam yu teqaloo, du ñu taqaloog dara. Nga bind ba taat daro, bind waaw, nga bind ko 49 fois ci aaya bu nekk. Maanaam boo ne xulonsu bi rabbil falaxi, da ngay bind albito 49 fois. Min sari maa xalaq nga bindaat ko. Wa min sari xaasiqin isaa waqaba nga bindaat ko. Wa min sari nafasaati fil uqadi nga bindaat ko. Wa min sari xaasidin isaa hasada nga bindaat ko. Bu ci nekk 49 fois. Xulonsu bi rabbi naasi bind ko 49 fois. Maliki naasi 49 fois. Ilaaki naasi 49 fois. Min sari waswaasil xannaasi 49 fois. Allasi yuwaswisu fi suduri naasi 49 fois. Minal jinnati wan naasi 49 fois. Bu ko defee aaya bu nekk ci sóoratu falaxi ak sóoratu naasi da nga cey bind albito 49 fois.
Mbokk yi, képp koo xam ne dégg nga njariñ bu am solo bii Serigne Mamor Mbacke kenn Serigne Touba joxe, nga yittewoo ko te mënoo koo bind, fexeel ba jokkoo ak ñun ci numéro bii 75 908 21 78.
Léegi boo ko noppee ba noppi, boo ko bindee ba noppi ci falaxi bi noonu, naasi bi it niki noonu, boo noppee nga jël saafara sa def ko ci butéel, wut juróom-ñaari xali sawara def ko ca saafara sa. Boo noppee nga wis ko ci mboolem kër gi, fenn ci kër gi bañ a des. Duggal ci néeg yépp, duggal fépp ci kër gi, coin et recoin, bol bàyyi fenn. Buntu kër gi ba ca catu kër gi, bol bàyyi fenn. Bu dee immeuble la itam, ci kaw ba ci suuf, bol bàyyi fenn, bu fenn des. Gis nga mbokk yi, lii day képp ku ko def ci kër, Yàlla xam na ne bépp gàllankoor, n'importe quel gàllankoor bu man di doon ci àddina, bis boo ko defee jóob dina génn ci kër gi ba jeex tàkk. Kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo.